الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله الذي وهب هذا الشهر العظيم، أي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صلواته وسلامه على من نال من مواهب الجليلة أعلاها وأغلاها وفاق من أجناس ذكرها وأنثاها وسمي عند الله بمحمد وياسين وطه وعلى آله الكرام وصحابة العظام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bii di sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di jox loxob xol bi, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen ko baal. Ginnaaw bi nu santee borom bi, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, jiital ci nuyoo beeg ziyaar yeeg ndokkeel yi kilifa diine yi nga xam ni ñoom la Yàlla jiital sunu kanam. Dellu ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla dëgëral leen, dëgëral njaboot ga. Waaye ñaan googoog ziyaar yoog tatagal googu moo rogalaat ba ci waajur yi yëpp yi nga xam ne noonu bokk njaboote, bàyyiwuñ ca fenn, bàyyiwuñ ca kenn. Ndokkeel leen, ziyaar leen, ñaan sunu borom yal na Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool. Ziyaara bu baaxit mboolem ñi nga xam ne ay soppe lañu ak ay am di jàmm nga xam ni fu ne la ñuy ne ci àdduna bi, tabarfakallaa, di coordonné ak ñun, di wane seen mbégte ci liggéeyu sunu Label TV, ni liggéey bi jaare yoon. Ñoom it amal nañ leen njukkeel, ndax kenn ku nekk kala safoo rek, tabarfakallaa, moom rek moo la gañe, ndax moo la njëkk bàyyi xel. Kon yéen it amuñu seen payor, ñu ngi ñaan sunu borom yal na Yàlla bàyyil ñu leen xel ba defar seeni mbir yëpp ci barke Sayyidul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal directeur Haj Makhtar Sylla, yal na Yàlla dëgëral ko, sàmm ko, aar ko. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, waaye ziyaara soxnaam soxna Ayda, ndokkeel ko, ñaan sunu borom it personnel bi ne ci ginnaawam, ne ci liggéey bi, jàpp ci boobu ba léegi muy rafet, yal na Yàlla jàpp ci seen mbir yëpp ci barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jagleel nuyoo sama jigéen Adja Jaara Fall, ma ziyaar ko bu baax, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko, sàmm ko, aar ko, wattu ko moom ak borom këram. Waaye ziyaara Serigne Mouhamad Lamine Ndiaye ak Tidiane ca Cees kaay di borom kurus ga, ñaan sunu borom yal na Yàlla dëgëral ko bu baax ci barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, del seeti nañu ci seen waxtaanu jilsatu nabi di jotaayu Seyduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Démb maag yéen ñu àndoon ci yonent Yàlla Muusa, waxtaanam ak boroomam ci nan la ñuy jëf ñoom jaam ñi, nan la ñuy def ñoom jaam ñi ba seeni jëf sell. Te mbokk yi, waxoon naa ni alquran sunu borom moo wax ak ñun ca sóoratu Bayyina, muy lam yakuni alladina kafaru. Foofu la Yàlla waxee ne wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina. Li ma leen sant mooy bu ngeen dee jëf, sellal leen ko. Ku fi andi jëf te sellul, bul ma ci laaj payoor de, du ma la fay. Mbokk yi, kon ku ne war nga la ngay jëf nga fexe koo sellal. Mu ne Moussa nag danaa la wax yoon loolu nag Moussa la ko annoncé. Téere yi di daw ba annonce bi yegg si ci yonent Yàlla Muhammad. Mu ne ko danaa la woon yoon wi ñuy jaar pour sellal jëf. Yoon woowu ñuy jaar, mbokk yi, démb ca la ñu nekkoon maak yéen, mooy dee yi nga xam ne faaw nit dee ko pour mën a jëf Yàlla nangu. Ma waxoon ne deegu xonq gi la, deegu weex gi, deegu ñuul gi, deegu jaune gi. Maak yéen démb ñu waxtaane deegu xonq gi, te mooy lan? Yenu jafeñ-jafeñ yi. Mbokk yi, tey ñu nekk ci ñaareelu dee gi, mooy ban? Fa amal mawtul asfar, mbokk yi, mooy deegu jaune gi. Boobu dee faaw nit dee ko doogu mën a jaamu Yàlla lu Yàlla nangu. Mu ne mooy ban? Mu ne ko Moussa nee leen bu ñu bëggee jaamu ma nangu, dañuy dee fa tuulu sumti, nañu dee deegu zone gi, te mooy bari lu ñuy noppi, te mooy bari lu ñuy noppi. Mbokk yi, tuulu sumti waxuñu mooy nga tëj sa gémmiñ rek caractère nit ñi bañ a wax ak kenn, waaye mooy fexe ba wax lu baax, mooy fexe ba wax lu baax. Loolu la Yàlla jubu ci mbax wax ji. Daf ne su ngeen bëggee bu ngeen jaamoo Yàlla ma nangu ko, Da ngeen di fexe bay wax lu baax. Mbokk yi, yëgoo leen ne am na koo xam ni dana ñëw yowmal qiyaam, julli ay julli yu baax, julleem yépp tegu ci yoon, rukkoo yi normal na, sujjóot yi normal na, maanaam liqaam ga normal na, njàpp ga baax na, tisbaar yi baax nañ, tàkkusaan yi baax na, timisam yi baax na. Waaye xam nga luy problème am? Làmmiñam moo jugul woon ci gor ñi, làmmiñam moo jugul woon ci deru gor ñi. Mu ñëw yowmal qiyaam, ñu jël mboolem li mu julli woon, parce que àllaaxira fayantoo am na fa de, dañuy fayante. Bu ñu dekkee, ku ne boo tooñee sa moroom loo warul tooñ, bu ñëwee da nga koy fay. Waaye xam nga foofu segam kenn du yóbbaale liquide, xaalis liquide amu fa, compte banque amu fa. Waaw, foofu la fa am ci payoor mooy tuyaaba, mooy li nga liggéeyoon ci tuyaaba la ñuy jël jox nit. Moo tax ki bëgg julleem sell, mu fayee ko ko ci kanamu Yàlla, day fexe ba noppi ci gor ñi, làmmiñam na ko téye. Moo tax Sayyiduna Muhammad wax na ni ku ñu saisir mooy ki ñëw yowmal qiyaam àndaale ay julli yu baax, àndaale màkkaam yu baax, àndaale azakaam yu baax, waaye làmmiñam wii jugul woon ci gor ñi ci lu baax, da daan wax rek lu bon mu jëm ci gor ñi ci lu bon. Kaddu yooyu Yàlla estimé ko, moom la jël di fayee gor ñooñu mu doon wax lu bon. Julli ya di fayee gor ñooñu mu doon wax lu bon, azaka ya di fayee gor ñooñu mu doon wax lu bon, aj màkkaam yi, ba moom du dese julli, du dese woor, du dese aj màkka, du dese azaka, deseetul dara. Kooku la yonent bi tuddee ku ñu saisir. Mbokk yi, loolu sunu kanam la ne de, newul sunu ginnaaw. Rasulullahi ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm nga ni Yàlla am na, gëm ni bis pénc am na, waxal lu baax, waxal lu baax. Umar bun Xattaab ne ko: waa Nabi, ku xamul lu baax ci nit nag? Mu ne ko nga noppi. Waaw, ku xamul lu baax nga noppi. Waa mais mbokk yi, loolu yomb na, yonent bi réglé na problème bi. Waxal lu baax. Nga ne ko man de xawma ci diw lu baax, mu laa la nga xam ci moom segam te lu baax, noppi. Waaye mbokk yi, man li ma jaaxal mooy ñun dañuy xam lu baax duñ ko wax. Ñun baraa ñoo nettali rek lu bon la. Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, wax naa ko, nee naa ki ñëw di nettali lu bon ci nit, yow mi mu koy nettali amal fulla ba laaj ko lu baax li diw di def anamu, lu tax bi nga ñëwee waxaale woo ma ko? Ay mbokk yi, Rasulullah wax de, te dama leen di ñaan, ku xam lu baax waxal, boo gëmee ni Yàlla am na, gëm bis penc am na. Mbokk yi, bu nu bëggee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam day ànd ak sellal, faaw sunu làmmiñ yi ñu ciy génne lu baax. Bu nu paree ñu noppi. Te beneen bi sunu Borom wax ñu ne: maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Nit ku nekk Yàlla affecté na la ñaari malaaka ci say mbagg. Malaaka bi nekk ci ndeyjoor day bind lu baax loo wax, malaaka bi nekk ci càmmoñ day bind lu bon loo wax. Mbokk yi, liste boobu dañ koy yóbbul Yàlla. Kenn ku ne ci ñun xoolal, mbokk yi, man lan laa yendoo wax ndax lu baax la? Man lan laa yendoo wax ndax lu baax la? Mais rawatina nag mbokk yi, suñu nekkee ci weer wu sell, bu ñu nekkee ci weer wu tedd wi, bu ñu nekkee ci fukk yi ñu bëgg suñu Borom jéggal nu, mbokk yi, lan moo nu war? War nañu kàddu yi ñuy génnee muy doon kàddu yu baax, mbokk yi, rawatina bu jëmee ci gor nag, as gor. Waaja dafay séeg benn waay, benn ndaw, xaritam yi ñëw ne ko sa ndaw si sonal na la. Sëy ba nag neexul, xaw a dëgër lool, ndax jabar ji mu am xaw a doy waar. Waaye xarit ya ñëw bëgg a làng waxtaan, naan ko da nga war a fase sa ndaw si, parce que ndaw si nanga mu ne def leen ndànk, lu ngeen ci wax lu ñaawi terewul sama jabar la, bu leen ci wax lu ñaaw. Xarit ya tëj seen gémmiñ, kenn waxatu ca. Mais fere na ne leen ñu daw tuuti, 2 weer, 3 weer, mu fase ndaw si. Xarit ya ñëwati ne ko da ngaa xaw a dee, Bañ la koy wax fii nga ñuy dagg. Mu ne def leen ndànk. Maak moom sëyeetuñu. Looy wax ci moom it, xamal ni ne watul sama jabar. Te ngeen cee génn. Allahu akbar. Mbokk yi, nañ leen xool kii ni mu jëfee ci àdduna ak ko Yàlla booleel. Mbokk yi, ñu nit kenn ku ne am na ku la Yàlla booleel. Mbaa yaa ngi am xalaatu jëflanteeg moom nii? Est-ce que doo fexe bu ku lay wax lu ñaaw ci diw nga ne ko tee nga koo bàyyi, sama xarit la. Te segam sama xarit la, waroo leen wax ci moom bon. Mais mbokk yi, tee ñoo fexe it ba koo tàqale kool kuy bëgg a wax ci moom nga ne ko tee nga koo bàyyi, segam maak moom àndatuñu. Mbokk yi, est-ce que bu ñu defoon nii, waxante lu ñaaw li mënul wàññeeku? Waaye mbokk yi, tey nañu xool sunu jamono fi ñu toll. Li ñu tuddee réseaux sociaux, moonte ni def seet naa ni ñi ci gën a am vue moo ñi dàq wax lu ñaaw. Allahu akbar. Mbokk yi, nañ leen xool ndax ñun li ñu Yàlla sant ndax ci lañ nekk wala newuñu ca. Ma ne ñi ëpp vue ci ñun mooy ki dàq wax lu ñaaw, kiy saaga, kiy xas nit, kiy génne lu ñaawu nit. Moonte ne de kookoo ñu ëpp vue ñun ñëpp. Mbokk yi, est-ce que ay jullit lañu? Est-ce que loolu mooy santaane sunu borom? Moo tax est-ce que sunuy jaamu Yàlla dana nangu? Sunu borom ne pour ngeen jaamu ma jaamu gu may nangu de, bokk na ca da ngeen koy sellal. Waaye Moussa, maa ngi lay conseil nan la ñuy jaar pour sellal jaamu gi. Mu ne kon ban conseil la? Mu ne ko mooy faawu ñu dee ñeenti dee yi. Mbokk yi, ñaareelu dee gi ci la ñu ne, te mooy lan? Mooy fa tuulu sumti, mooy noppi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu gàtt bu ñëpp siiwee: man samata najaa. Ku noppi mucc nga. Ku noppi mucc nga. Mbokk yi, xam nga mosoo leen a dégg ku ñu woo naan ko kaay, yaa fi noppi lii, yaa fi noppi lii? Amul. Heure buñ la woowee teesante rek, yaa fi wax lii la. Mais yaa fi noppi lii, kenn du ci woo nit. Mbokk yi, lan moo tee ku xam lu rafet nga wax, ku xam lu ñaaw nga noppi? Moo tax yonent Yàlla Muhammad daan na xëy tàllal loxo boroomam ne ko: Yàlla, allahumma inni a'udhu bika min xalilin makirin aynaahu tarayaani wa qarbuhu yar'aani, in ra'a xasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan adaaha. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu ku ne sax war nga boo xëyee ñaan ko. Daan na wax: Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nga ma làq ci xarit boo xam ne noon la, ci xarit boo xam ne noon la. Waaw, Alaaji Mor, léeg-léeg nga seen xarit boo xam ne noonu la. Mu ne ko maa ngi lay ñaan, Yàlla nga ma ci làq. Xarit bu nekk noonu mooy kan? Mooy koo xam ne in raa xasanatan, su gisee sama lu rafet, dafanaha, da koy nëbb, du ko nettali kenn. Waaye wa in raa sayyi'atan adaaha, balaa maa siiwal rek ma def lu ñaaw. Mbokk yi, ñaata nit ñoo fiy nekk di def lu rafet, kenn du ko wax, ba benn bëccëg ñu juum def lu ñaaw, àdduna yépp joobe ko. Mbokk yi, du noonu de. Kenn ku ne fexeel ba booy génne sa làmmiñ, kàddu di ca génn, jàppal ni kàddu gii de enregistré nañ ko, te bu ma dekkee yomal xiyam, sama borom daf ñu koy tegalaat, ma taxaw ca pénc ma, mu teg ko ci pénc ma, ñëpp di seetaan. Mbokk yi, kenn ku ne booy wax, fexeel ba na wax ja rafet, parce que loolu dana sellal say jëf, loolu dana sellal say jëf, parce que lu sellal sunuy jëf la ñuy wër. Ah, lu tax? Pour sunu borom nangu sunuy jëf la ñuy wër. Te mbokk yi, Yàlla conseillé na ko Moussa, won ko yoon wi ñuy jaar, mooy mawtul ahmar la ak mawtul asfar. Mbokk yi, deegu xonq ga mooy faxtimaalul jafaa yi, fexe ba àngu diis yi. Waaye mbokk yi, deuxième deegaangoog mooy lan? Fa tuulu sumti, mooy bari looy noppi ci lu jaaduwul, wax lu jaadu te lu jaaduwul nga noppi ca. Mbokk yi, maa ngi ñaan sama boroom mboolem kàddu yi ñu mës a génne te jaaduwul, ci barke at mi, barke weer wi, barke 10 fan yi nga xam ne aw njéggal la, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal ñun ñëpp. Yàlla bu nu Yàlla toppee sunu kàddu ya ñu jotoon a wax te mu ñaawoon. Waaye mbokk yi, bu ñu ca jógee nag, kenn ku ne defaral sa kàddu. Wa qulu linnaasi husnan. Sunu borom nee na wax leen ci nit ñi lu rafet. Dama bëggoon kenn ku ne defaraat kàddoom, ne man de li des ci sama dund, déglu naa oustaz nee na ndekete kàddu gu ñaaw mën na yóbbu ne safara. Man de li des ci sama dund, jël naa décision, li oustaz wax laay def. Mooy man de dootuma génne kàddu gu ñaaw mu jëm ci gor ni man. Même ku ko def sax duma ko wax, asama ku ko deful. Mbokk yi, da loolu la ñu suñu borom sant. Nee na ki ko def sax bul ko wax, mais asama ka nga xam ne nag danga ko koo sosal. Maa ngi ñaan sama borom Yàlla nañu Yàlla gindil boppam, teg ñu ci yoonu njub, comme niñ ko koy ñaanee heure bu ñu taxawee ci julli gi naan ko ihdina siratal mustaqim, te mooy siratal ladina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim wala dalin. Mbokk yi, man ak yéen ñeent laa leen digoon, waaye dafa mel ni nag macha allahu rabbi ñaar la ñu am, waaye du ñàkk incha allahu rabbi suba man ak yéen dañuy dellusiwaat ci sunu émission bii di Jilsatu Nabi, di jataayu Seydina Muhammad wi. Fii lay amee ci sunu Label TV. Bu ñu dellusiwaatee ma wax leen ñetteel bi nga xam ni moom la ñuy fexee dee pour mën a sellal sunuy jëf, sunu borom nangu ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Li ma amoon ci waxtu moo jeex tàkk, waaye suba lay doonaat man ak yéen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.